Ami site internet Suñu Live TV, dal leen ak jàmm ci seen tënku xibaar. Ci gën a fës, dañ koy door rek nag cérémonie d'investiture bi nga xamante ne rek moom lañ namoon a amal ni ki 15 ci weeru sulet bii di rek bu 3 waxtu jotee foofu ca stade bu Guédiawaye. Moom nag jamono ji nag njiital Pastef bi nag, ki nga xamante ne nag moom moo yor wàllum communication nag, moo daal di woon biral mbir mu nu mel. Waaye nag ci njeexital boobu leen wax rek, kii di Al Assane Sall nekk gouverneur bu Ndakaaru nag dafa daal di rek tere mbir mu nu mel, ndaxte nee na nag kii di Ousmane Sonko nag neem naam tere nañ ko mu génn këram, kon nag du dem fenn naan ñu ngay def ab investiture. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneenu tënku xabaar. Waaye nag leneen nag moo daal di yeesaat ci moomu le mbir, ndax préfet bu département bu Guédiawaye nag di woo ci turu Ibra Fall, moom tamit nag génne na ab sortie ni ki tey jii rek ci alxames yi moo 13. Moom nag la mu daal di xam ne rek moo dafay gàntal nag boobule investiture bi nga xamante ne rek njiital Pastef Ousmane Sonko nag annoncé woon na ko fi nga xamante ne moom mooy ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Wante nag li nga xamante ne nag moom mooy yooyu de tere rek, li waral boobule mbir, dafa gis ne rek boobule rassemblement rek mën na jur trouble à l'ordre public, te boobu nag ñu ngi ko jàpp bu 12 jotee rek jàpp ba 19 fi nga xamante ne nag moom mooy ca stade Amadou Barry. Wante nag ki nga xamante ne nag moom moo tere mbir mu nu mel nag di Mamadou Wade Ngagne, Mamadou Wade, Ngagne Sarr ak ki nga xamante ne nag moom mooy Mamadou Sey nekk responsable locaux bu Pastef. Ñoom nag lañu daal di xam ne rek moo di commissaire central bu Guédiawaye nag dafa jot rek ab arrêté boo xamante ne rek moo koy permettre ngir mu gàntal mbir mu nu mel. Lu ci mën di xew rek dinañ leen toppandil yooyu les information. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar.